Solo, doyen. Alors, monsieur le ministre, ñu bëri dañuy wax ne Macky Sall, président Macky Sall day tegal ay nëgg sërëx opposition bi, lu mel ne dindi poste premier ministre, xëy suba teel yeewu dajale conseil des ministres, indiwaat poste premier ministre. Nan la ko mën a defee te waxtaanu ci ak les forces vives de la nation?
Alors, may ma ñaari précision parce que c'est important ci surtout débat bi. Bi njëkk mooy man néew ma président dafa juumoon. J'ai pas dit ça. Dama ne lam ci doon wut moo ko xam. Deuxième précision mooy ba mu koy wax, man ci sama jëmme bopp wax naa ko ci ay plateau ni su doon mën a du ma ko dindi. La tax ma wuti ko dindi moo ko xam, te comme man dama décider accompagner ko, décision bu mu mënti jël dinaa ko ci wax sama xalaat, mais bu jëlee décision dinaa ko ci accompagner. Bis bu ma noppee ànd ak moom ci loolu, ñu tàggoo ab yóbbal. Donc loolu dama ko bëggoon préciser dès le départ. Alors maintenant, pour revenir à votre question, fàttali ma ko mooy.
Opposition bi nga xam ne dañu jàpp ne daf leen tegal nëgg sërëx.
Voilà pourquoi.
Lii, est-ce que du leen jox dëgg bu fekkee ne dindi premier ministre, indiwaat ko, waxtaanoo ak toutes les forces vives de la nation?
Waaw, xam nga suñu réew mi, ñun ñoo ko bëgg a jafeel te réew mi yomb. Liñ ko bëgg a jafeele mooy dañu am ay charte yoo nga xam ñun ñoo ko tëral, am constitution bu ñu wote, am ay loi, am ay règlement. Kenn ku nekk di wax ne nañ ko respecté te kenn du ko respecté. Kenn ku ne naan nañ ko respecté te kenn du ko respecté, waa boo ñu bari duñ ko respecté. Ndax réew mi, wax naa ko léegi, dañu fal président de la République. Tey bu dara xewee ci réew mi, du ñu dajale forces vives naan leen rendre leen compte. Président la ñu naan yow yaa war a rendre compte ci li xew ci réew mi. Kon décision bu muy jël, moom dong moo mën a toog wéet ni est-ce que dama war a woo syndicat yi waxtaan ci ñoom, est-ce que dama war a woo journalistes yi, est-ce que dama war a diw waxtaan ci ak ñoom avant may jël décision. Bu ngeen fàttalikoo suñu baay bu baax ba Serigne Abdou, yàlla na ko fi yàlla may bàyyi gudd fan ak wéru yaram, muy le président Abdoulaye Wade. Yéen a ngi fàttaliko li ko jëkkoon a tàggale ak Amath Dansokho, tàggale ko ak yeneen ministre, parce que ñoom dañ jàpp ni ñoo ànd fal ko, donc ñoo war a ànd di gouverner. Non, fauteuil yu président benn nit a ci toog, du ñaar du ñett. À chaque fois damay dégg woy pourquoi président.
Mais est-ce que loolu war na ko tere? Am nañ cadre, am nañ le cadre du dialogue national.
Attends doucement, kenn ku ne am sa cër.
am nañ Ay matuwaay yoo xamante ne war na ci mën a waxtaan ak ñooñu nga tudd.
Fatou Abdou, ñemewoo Assemblée nationale woote nga dem fa ne da ngay bokk ci débat bi parce que bokkoo ci. Assemblée nag xëy na mën nañoo soxla yow Fatou Abdou ne Fatou Abdou kaay, dañu bëgg nga wax ñu nangam. Donc président de la République ak bu mu ci mënti doon, yow dong yaa am prérogative, parce que bu ñuy signé yaay signé de, sa responsabilité ngay engagé. Donc boo jàppee ne war nga woo diw ak diw waxtaan ak ñoom, nga def ko. Boo jàppee ne warul leen woo aussi, da nga koy da warul leen woo. Kenn ku nekk yem ci li nga xam ne mooy sa cër. Dañu wax ko wàcc wàcc sa ànd ànd boo dem fekk ca borom. Et mieux, président bi mu wootee dialogue, mais dégg nga fi ay ñoo dañ ne la duñu dem parce que ñooñu boo leen waxee tey ñoo naan lu tax président du concerté wu ak ñun. Donc le président mën na concerté ak ku ko neex ci sujet bu ko neex, mais bu dee jël décision nag, moom moo war a jël décision. Maanaam nag, est-ce que da leen di tegal ay ndëgg sërëx? Xam nga, un parti politique dañ ko def pour jël pouvoir.
Et bu juumee, il l'assume.
Attends, oui, jël pouvoir ba pare assumer pouvoir bi. Mu am nag loo nga xam ne aussi souvent ñi nekkul ci langue politique gi dañ koy tuumaal ñi nekk dans l'arène politique. Te Fatou Abdou, lu gën a noble politique amul. Ñun les politiques ñooy nekk aux côtés des populations. Bu neexee ñun ak ñoom la, bu naqaree ñun ak ñoom la. Lu xew ñun la ñuy gis, ñun ñoo jël en charge seeni préoccupations. Ñii taxaw di attaquer naan woy les Attends.
Reetaan. Xam nga.
Ñii taxaw ñëpp naan politiciens yi nangam ak nangam, jàppal ñaari yëf.
Xam nga li ngay wax ni, xam nga li ngay wax ni, monsieur le ministre, tamit boo taxawee ne yéen yéenay jël préoccupation askan wi, seen ay jafe-jafe, mais askan wi jafe-jafe yi ñu fi dund ces dernières semaines, amul benn parti pouvoir comme opposition bu ci taxaw.
Bàyyi ma jox la firnde ji.
Barki démb lañu am jafe-jafe ci mburu mi.
Bàyyi ma jox la firnde ji.
Lu jëm ci wàllu électricité bi sax, gis nañu ci mouvement citoyen ñoo lànk ak ñooñu ñu xeex ko, mais des politiques yu taxaw.
Li nga wax nii, ànd naa ci man. Li nga wax ànd naa ci. Dégg ngeen ma ba tey ci ay
La question du loyer, amul ko xeex bi mu yokkaate ak léegi.
Déglu rek ma ni. Dégg nga ma ba tey ci ay plateau may dénoncer les partis d'opposition de manière générale.
Et le pouvoir aussi.
Attends, bàyyi ma eggale. Tu m'as posé une question.
Waaw, ayca ayca.
Les partis d'opposition de manière générale, parce que dafa am loo nga xam ci ñoom lañ koy séntu. Man mii wax ak yow nii, su ma amee lu ma war a wax ak président de la République ci lu ma neexul ci doxalinu réew mi, wala proposition bu ma yaakaar mën na doxal réew mi, du ma ko wax ci rajo.
Du ma ko wax télévision parce que am naa possibilité jàkkaarloo ak moom, wax ko ak moom. Bis bu ma noppee am position pour possibilité jàkkaarloo ak moom di ko wax ak moom, ma wax ko ci rajo ak ci télévision. Yaa ngi wax le cas du loyer. Wax naa ko ci benn télévision la semaine dernière. Dem naa en audience ak président, ça fait plus d'un mois. Point yi ma souligné woon pour discuter ci ak moom, fiche d'audience bi ma defoon, la question du loyer moo ci nekkoon en cinquième position. Bi ma ko joxee fiche bi, téye benn bi, dafa ko xool ni ma: yow bii nga def cinquième moo war a nekk premier parce que c'est ma préoccupation. Donc man ak samay morom, ñi ngi ciy def, ñi ngi ci wax lu ñu mën. Mais pour terminer sur la question des politiques, dama la wax ni ñiy toog di attaquer les naan ñooy def lii, ñooy def lii, ñooy def lële, koo ci dem këram, xaj ngay fekk ci buntu ba mu yeewee. Kenn du fa dugg, kenn du fa génn. Même ñoom ci seen bu amee soxla, ils vont voir les politiques, ñu régler leen ko, quelle que soit la nature du problème nag. Donc les hommes politiques, même bu ñuy def ay erreurs, parce que ay nit la ñu, nous ne sommes pas parfaits.
Bien sûr.
Nous sommes au service de la population. Lépp lu ñu mën ci soxla askan wi dañ koy def. Mais nag ay doomu aadama lañu, suñu faiblesse ak suñu force dañ koy reconnaître.
Alors honorable, dañ doon wax ne suppression poste premier ministre bi tax na ñu def ay économie, maanaam lu bari loo xam ne waroon nañu ko mën a dépenser, xëy na tax na mu dugg ci gafa li nga xamante ne moom mooy réew bu Sénégal. Ndax jàpp nga ne loolu ñu doon wax am na ci mbir yi?
Waaw Fatou Abdou, loolu ba ma si tontu naa réunir tuuti si li nga wax ni soxlay askan wi pour teewee du ñu gis opposition bi.
Yéen ñëpp a bëgg yéen ñëpp a bëgg a song ci loolu.
parce que Non, si naa tontu parce que loolu amul. Oui, heure bu population bi soxla dana gis opposition bi. Kenn ku nekk si ni nga koy gisee nag. Gis nga bi nga xamante ne ñi nga bëgg a yokk maanaam mburu mi, ñu tàmbalee grève. Man sama jëm bopp, man ma contacté ministre de commerce. Bi mu ñëw Assemblée nationale, sama premier point bokk na si lan moo waral grève bi nga xamante ne ñi ngi koy def ak lan la si état war a def, def ko si.
Yenn saa yi ñu am jafe-jafe yi duñ leen.
Moom mu ni ma.
J'ai pas dit que musul am.
1 500 000 sac farine par mois moom la ñuy importe du ko dugg si réew mi. 1 500 000 sac de farine chaque mois dana dugg si biir réew mi. May leen léegi maanaam xaalis boobu noonu di dugg di dem si bitim réew, pourquoi mun leen def ay moyens si biir dëkk bi ñu bay fele foo xamante ne tey dañ mën a jëf la jënd ko farine? Maa ngi ci liggéey, mais am loo xam ne boo ko liggéey assemblée ak li ngay liggéey si biir dañ dul bokk. Man du ma politicien boo xamante ni damay taxaw rek maanaam ñu yuuxu ñu gis ma si ay rajo, taxaw si mbedd yi. Man nee naa leen.
Mais lu xew nga yuuxu.
Ku dul Sëñ Tuubaa du tax manifesté wu maanaam, mais même bu ma dee yuuxu, heure bu ma yuuxoo, heure bu ma yuuxoo, askan wi seeni soxla faju na. Mais li nga xamante ni moom laa leen di fekk si nag muy yéen, dama bokkut ak yéen, ndax man damay sàmm cër bi ma Sëñ Tuubaa defal te du jeex. Du ma wàcc si mbedd di ko wàccel kenn, du ma manifesté wu, du ma doo doxu ñaxtu. Sëñ Tuubaa ma ko jar ak yonante bi te gisuma ñu tooñ ko. Leneen li mooy ma jëm ci mbirum politique, comme ni nga ko waxee noonu. Boo jëlee poste premier ministre bi, dañ ko bi ñu koy dindi dafa am ay conditions yu ñu ko yu taxoon dindi ko. Économie bi koy wax parce que moo nekkoon deuxième position. Première bi mooy xam na ni dossiers yi am na ay yeex-yeex, ñu bëgg a def fast track, damay dindi poste premier ministre ak li nga xamante ni jàppoon na ni ñoom muy affaire politique loo xamante ne xëy na amoon na si diggante bi si ay nit ak diggante ak moom. Mu ne léegi man bëggatuma kenn di tudd kenn di ma tudd, lépp man la. Mais dinaa revenir si li xam monsieur Sow wax. Doomu aadama kenn ku nekk yaa xam président de la République, yaa xam kilifa diina nga juum te day am. Nit ku ne da nga juum, Macky Sall day juum comme tout le monde. Bu fekkee ne dafa juum, peut-être que maanaam yow mënul taxaw publiquement ne dafa juum, mais ñun xam na ni dafa def erreur, dafa juum. Parce que moom si jëm boppam tey li tax mu indiwaat poste premier ministre si condition yi mu ko indiwaatee, xam na ne bu juum doon du ko indi, ndax li fi nekkoon 2019 moo fa nekk ba ren. Te fi may waxee ku ne xam na ni suba la ñuy tëj si commission des finances loi bi nga xamante ne mooy loi des finances, ñu war a tàmbali plénière li nga xam mooy dimanche, war a jeex la 11. Te benn yoon boo xamante ne ci bis Sénégal dugal nañ ci maanaam premier ministre amul. Xam nga bu fekkoonte ne maanaam xalaatoon ne peut-être que situation bi dana indiwaat poste premier ministre, dañuy bàyyi maanaam benn montant boo xamante wala ñu soral si budget bi, mais bis bi kenn soralu ko si. Léegi lan lañuy mën a suba poste premier ministre bu jàllee, comme nee naa la déposé nañ ko tey Assemblée nationale, procédure urgence lay doon, mais application mi ngi nekk après l'élection locale. Élection locale ci la poste premier ministre di ko ñu sensé gouvernement bi. Indi ko Assemblée nationale. Li nga xam moom la wax ci article yi nga xam sensé woon nañ ko, ñun li ñuy si ñor te amal ñu solo mooy ñu Assemblée nationale ñetti article yi nga xamante ni sañ-sañ la woon ci Assemblée nationale mu delloo si ko si. Ndax dafay am loo xamante ni seen ci constitution bi bu fekkente ne da nga ko dindi dafa yóbbaale loolu lépp ci article yi ak ci LNA yi, mais boo ko indiwaat nam ku nam demoon noonu la ñëwaatee, ndax loolu mooy li nga xamante ni moom la constitution bi tënk. Bu fekkee ne dañoo tënk si loolu nag, ñun bu ñu ko indiwaat Assemblée nationale te ñun ñu ko doon xeex ni bu mu fi jógee.
Na fi nekk, parce que ñun suñu sañ-sañ la. Assemblée nationale ñun dañ fay nekk, di fa jóge, keneen di fa ñëw, mais institution la wax dañ ko war a respecté, sàmm ko, aar ko. Kon si moomeelu maanaam njiitu Macky Sall, Moustapha Niasse jiite Assemblée nationale, waruñoo jënd loo xamante ni tey jamono Senghor, Abdou Diouf ba léegi mi ngi fi woon, ñu di ko xañ Assemblée nationale. Man loolu bokk na sama combat, parce que dama jàpp ni même man bu ma fi day jógee, keneen ki fi ñëw dana am sañ-sañu bu ñu taxawalee gouvernement boo xamante ne nii arrangé wul peuple bi, mu def motion de censure. Bu fekkente ni maanaam gouvernement bi taxawal nañ ko, mu ñëw Assemblée nationale benn bis boo xamante ni dafay def déclaration politique générale, def orientation, xool fi mu jëm ci li ñu ko fal. Soxla nañ koo xamante ni bu ñu bëggee tey jii parce que chaque mois mu ñëw assemblée, ñu am kenn ku ñu waxal. Mais bu ma nee la 200 maa ngi nii déposé question orale écrit, ay ministre amu ma tontu, ministre de la santé, ministre agriculture, ministre de l'élevage, tout ça amul tontu, parce que amuñu respect ci institution yi comme que ni ko Macky Sall defee, parce que moom moo tax ñoom ministres yi faale wuñu Assemblée nationale. Te nag yenn yi député yenn yi la, parce que bu fekkente ñun dañuy taxaw pour askan wi di wax li nga xam askan wi moo tax ñoo tax ñoom ñu teg ko pour Macky Sall, bu ñu waxee loo xamante ni pour ñoom war naa mën a am sax, da ngay taxaw ni ah, ñun kat li ñu fës, li ñu bokk si nguur gi moo tax, waaye Cheikh Abdou, li ngay xeex dëgg la. Ñu ngi koy wax.
Ah, loolu lañ lay wax yow.
Loolu la ñuy wax.
Loolu lañ lay wax ci suuf.
Loolu la ñuy wax suuf, parce que xam na ni man du ma xeex dëgg. Bu doon sama intérêt kese la, damay dem toog def ñeneen ñi moonte pourtant ñoom moo gën a yomb. Mais tey bu ma toogee Assemblée nationale su fut sama tuwe toog toog di xaar di wax ak askan wi, ñu ma si xas ak di ma saaga, mais loolu lan moo ma ko jar? Loolu peuple bi. Mais bu ma neexoon du ma ko def, mais dama xam ne askan wi dañu àgg foo xam ne il faut ñu am ñu leen di waxal, te comme bu mu waxee ñu dégg, il faut que man ma yor kàddu waa population bi.
Loolu leer na. Abdourahmane, nga bokk yow ak Guy Marius Sagna ak Babacar Diop, ñi nga xam ne tegoon nañu leen loxo ba déféré leen, ngeen taxawoon ne du ngeen ko nangu benn yoon ñu dindi fi poste premier ministre, ndax gàllankoor yi gisoon ngeen ko. Dindi poste premier ministre bi, yaa ngi wax ne échec gu fast track bi daf koy firnde, mais est-ce que échec bi gënul sori? Est-ce que duñu wax ne échec gu dialogue national la, ndax question yëpp tey ci dialogue national bi la ñu ko waroon régler?
Waaw, li ñu waroon régler ci dialogue national bi bëri na trop. Am na ñu ci am solo yu ñu tënk, am na ñu ñu occulté. Man dama fi fekkee ay dialogue yu bëri. Ma gis ñu dem référendum en 2016, ma gis même bu dee.